Waxtaan la, parce que dafay am ay groupe. Groupe yooyu dañuy waxtaan. Tant que déggoo amul nag, waxtaan bi du mën a jàll.
Démb ci groupe yi la kale woon wala ñoom ci seen biir nga ci say xibaar yi nga ci xam, comme yow ba nga fa jógee yàggul, war nga ci am ay xibaar yoo xam ne xëy na ñun amuñu ko. Fan la waxtaan wi tagee? Parce que ñu bëri nee woon nañ xëy na ci président assemblée bi la.
Waa, xam nga, comme nekkuma fa nag, lu ci bëri du ma ko mën a àtte. Comme nekkuma fa, nekkatuma député.
Nekkatoo fa.
Mais d'après li ma dégg daal, mooy ci affaire choix yi la ñu, parce que loolu noonu la daan doxee aussi. Waxtaan nag moom, tant que déggoo amul, commencé mënul am. Waaw, loolu rek lay doon, mais Assemblée nationale yàgg na ci lool.
Yàgg na ci lool, mais beneen problème bu ñu fa gis tamit, te yow, comme ni nga wax, am nga deux législatures au moins su ma juumul, donc am nga ci expérience. Poste huitième vice président dafa indi coow. Loolu tamit noo ko gisee? Parce que su ma juumul, waa Takku Wàllu ñoo ko waroon jël, mais mujjul demee noonu. Ndax ki ñu proposé moo indi problème wala?
Man, problème bi, jàpp naa ne ci ñoom ñaar ñëpp la, parce que bu président Assemblée nationale nekkee góor, li ñu war a def mooy ñu def première vice présidente pour respecter la parité. Su fekkente nag tamit waxtaan nañ ñoom ci biir, ñu wax waa Takku Wàllu indi leen ñu jigéen, li ñu war a def mooy yóbbu leen jigéen, parce que am nañ ay jigéen.
Mais est-ce que tamit
Mais bu fekkee ne rek respecter choix parité la. Même su fekkee ne amoon na fa, du yoon. Parce que ñun doon nañ ko fustiger. Ñun doon nañ ko wax.
Est-ce que si seen nguur yéen?
Amoon na fa.
Voilà, noonu ngeen.
Amoon na fa, mais liñ doon def te baaxul moo waral tey Sénégalais yi tànn ñeneen pour bëgg ñu def lu baax. Ci sama gis-gis man, parce que man noonu lay doxale. Man damaa jàpp ne fépp foo xam ne nekk naa fa, man ma nekk fa di liggéey, Yàlla def ma dem compétition muy élection, ñu jëlee ma fa teg fa keneen, dañoo bëgg kooku def lu gën la ma daan def, moo tax ñu jëlee ko fa. Kon yow boo ñëwee nekk ku bees, Sénégalais yi fal la falin wu xam ne kenn mësu ko fee am. Bu dee ci présidentielle, falin wi ñu leen fal kenn mësu ko fee am. Maa ngi leen ciy félicité. Bu dee ci législature, 130 députés, benn parti mësu ko fee am. Kon li leen war mooy, en tant que jeune, en tant que ñoo xam ne Sénégalais yi am na ci ñoom yaakaar, dañoo war a def rupture te bañ a xool li ñu fi daan def te baaxul.
Alors Ami, très rapidement rek pour ñu mën a jàll ci leneen lu dul politique bi. Lan mooy sa avenir politique gannaaw nekkatoo député? Xam nga, yéen ñu bëri dañ jàpp ni ci politique bi rek ngeen jàpp léegi. Comme nekkatoo député, ci lan ngay nekk? Ak aussi ndax da ngay des ak Amadou Ba wala da ngeen di jéem a seet nu ngeen delluwaatee nekk benn ak Macky Sall? Ndax ñi ngi naan Kaffrine, bu dee Ablaye Sow jàllul, lañu la ngeen nekkul benn moo tax. Mais bu waa kër Amadou Ba àndoon ak waa kër Macky Sall, ñële dañuy jàll, liste Takku Wàllu bi dina jàll.
Waaw, jërëjëf ci question bi, parce que nag ñun dañoo am métier. Nekkuñ ay politiciens yoo xam ne politique rek mooy suñu métier. Ñun dañoo nekk ci développement, di ci liggéey.
Moo tax Man la dañ leen ko jiiñ ñu ci bëri. Newuma ñëpp, mais dañ ko jiiñ ñu ci bëri.
Voilà, man nag damay wax alhamdulilahi rabil alamina, parce que wax dëgg bokkuma ci ñooñu. Man damaa am métier, man baykat laa. Ci bay laa yëngu ak sàmm.
Lan ngay béy?
Damay bay gerte. Damay def dugub, damay def maïs, damay def ñebbe, damay def sorgho. Yooyu laay bay. Maraîchage bi dañ ciy def ndànk-ndànk.
Waaw, yaa ngi
Taxul mu xóot loolu, parce que li ma dal moo dal ñu bari, mooy dañoo manqué ndox. Ndax ñun zone bi ñu dëkkee, ndox mi dafa sori. Pour nga am forage bu baax torop boo xam ne dafay mucc ayib, dina la mën a servir.
Da ngay dem fu sori.
Da ngay dem fu sori, nab bi dafa sori.
Waaw, nag bi dafa sori.
Dafa sori. Te itamit politique, képp ku koy def da nga ko war a def, waruloo ko def métier, mais da nga ko war a def pour, c'est l'art de gérer la cité. C'est l'art de nga defar sa gox bi nga féete. Mooy politique. Mais pour nga mën a defar sa gox, pour nga moom sa bopp, pour nga mën a am, nga maanaam nga garder sa dignité, da ngay nekk ci liggéey boo xam ne dina la satisfaire minimum pour nga mën a garder sa dignité. Ndax bu fekkee ne politique rek nga def métier, doo ko def dignement. Voilà.
Mais balaa ñuy dem, ni nga wax ci wàllu métier moomu ak xëy na li ñu ci mën a àggee, ni ma la wax, seen avenir politique da ngeen di.
Waaw, damay santaat Yàlla, di sant aussi président bi nga xam ne mooy sama président parti, muy le président Amadou Ba.
Ñu bokk ci nouvelle responsabilité. Ñoo ngi ci moom, ñoo ngi ànd ak moom parce que jàpp nañ ne am na xam-xam boo xam ne coono yi réew mi di dund war na cee mën a apporter soutien woom, moo tax ñu ànd ak moom.
Kon delluwaat daal ak kër Macky Sall, ce n'est pas d'actualité.
Mais Macky Sall, man Amy Ndiaye Gniby, moo ma joxoñoon Amadou Ba. Moom moo ñu joxoñoon Amadou Ba ci présidentielle yi. Comme moo ñu joxoñoon Amadou Ba nag, ñu dem ci Amadou Ba ci présidentielle yi, ñu dem ba législature bi di egsi, ñu bëgg a defaat neneen. Man xaw ma loolu parce que nag damaa respecté sama population bi ma yabal, sama population bi tax ma doon dégg honorable député, sama population bi tax ma dégg madame la maire. Ñooñu dama leen a fonk, respecté leen, ba tax na lépp loo xam ne ay nax la, man duma ci ànd ak ñoom. Parce que ñun ñi nga xam ne ñoo nekkoon APR, ñun ñoo gën a xam ne président Macky Sall du dikk ci élection législative yi pour nekk député. Comme du dikk nag te am na comme ñu joxoñoon, man je préfère ma rester fa nga xam ne foofa la ma joxoñoon, Ma ànd ak moom.
Fa lañ la joxoñoon. Alors ñu dellu kon ci perspective yi, mooy liggéey bi nga wax. Campagne arachidière bi, premier ministre siiwal na njëkk li nga xam ni gën caa néew moom lañ nar a jaayee kilo gerte bi, ah. Te yaa ngi naan yaa ngi ciy béy.
Muy 325 francs.
305.
305 francs du moins. Ma di ko féliciter, ma di féliciter le ministre de l'Agriculture, de l'Élevage et de la Souveraineté alimentaire. Ñoo ngi koy féliciter, monsieur Mabouba Diagne. Rafetlu nañ yokk gi mu yokk prix bi. Loolu prix plancher la, maanaam kenn warul jaayee lu yées 305 francs.
305, waaw.
Waaw, mais nag ma di leen bàyyiloo xel ne man de damay sant Yàlla tout le temps, mais nawetu ren bi dafa dese, maanaam du taw bi moo manqué, mais fi nga xamee ne fa la war a produire dafa amoon pause. Maa ngi ciy dégg lu ne nag, parce que am na ñu naan jiwu yi baaxul. Jiwu yëpp.
Pause, boo nee pause mooy pause pluviométrique.
Pluviométrie.
Voilà, waaw.
Pause la amoon.
Pour mu, waaw, pour mu.
Pause boobu mu amoon, fi mu ko amee dafa fekkoon ne ci jamono yooyu la gerte yi war a toll ci jur doom. Su ko defee pause bi jàll, ndox mi doog a ñëw, dafay feeñ ci mbay mi. Mais am na ci, wax dëgg Yàlla, jiwu yoo xam ne jiwu yu mucc ayib la. Donc buñ nee jiwu yi la rek, njuumte day daal di am buñ ko nattee ci jiwu yi la. Mais pause bi moo waral loolu.
Moo indi.
Parce que man nag waxuma ci théorie, mais damaa pratiquer. La ma def ci samay tool xam ko. Yàgg nekk ci nawet moo tax ma xam ko. Waaw, kii wu ma daal.
Naa taple.
Déedéet.
Waaw, li nga wax da nga ci duut baax.
Damay pratiquer, waaw.
Waaw, léegi 305 francs boobu ñu wax, mais ni ngay wax.
Mais 305 francs bi, dañ ko ciy féliciter.
problème bi mooy
Parce que nag 280.
Am na ñu doon xaar.
Voilà, am na ñu doon xaar lu ëpp loolu. Waaye li ñuul mooy dafa wax ne 305 ba pare ne chinois yi duñ ñëw. Ci ñëwu chinois yi ci la valeur u gerte gi di yokkee.
Kon yow ànduloo ci ñu tëjal bunt yi.
Déedéet, man damaa d'accord. Ñoom ñu xool lan lañ soxla ci semence. Ñu jël ko ba pare, li ci des ñu bàyyi ko ñu dugg si liñ. Bu ko defee concurrence bi dina mën a baax, baykat bi mën a gis boppam. Mais suñ ko tegee ci chinois yi duñ dugg si, baykat bi moom yëf yi du yokk ci côté am, commerçant yi war a jënd gerte aussi duñ ci gis seen bopp. Su ko defee manœuvre yi nga xam ne ñooy liggéey ci gerte gi duñ ci gis seen bopp. Main d'œuvre locale bi du mën a am parce que duñ ci gis seen bopp, kon ñoom du leen jural njariñ.
Du leen jural njariñ.
Voilà, man nag bañu ma ñu ne du génn, mais comme du génn nag, waroon nañoo mën a teg ay stratégie yoo xam ne wala ay mécanismes yoo xam ne dina raw li fi chinois bi daan def.
Mais de te ni nga wax, est-ce que Sonacos mën na jënd gerte gi? Et ni ngay wax tamit ak semence bi, bu ñu ci génnee li nga xam ni moo nar a doon semence, ndax liy des dina yéwén?
Waaw, mooy li ma leen wax rek, gerte gi bu fekkee ne dama dégg ñu ne production bi record, mais jegewul sax record.
Ah, loolu it beneen, waaw, beneen coow ci biir coow bi.
Jegewul Jegewul sax record.
Ah oui.
Waaw.
Te li nga wax pause pluviométrique.
Pause bi moo ko waral.
Moo ko waral.
Waaw, li ci ëpp.
Léegi ñaata la à peu près yow boo koy xayma? Buñ koy xayma, loo jàpp yow? Comme ci milieu bi nga bokk, waaw.
Pour production bi. Waaw, non, li ma mën a jàpp du man du may bëgg di joxe chiffre. Parce que Sénégal dañoo baaxoo di joxe chiffre. Te chiffre yi ëpp ci yi ñuy joxe, wax dëgg Yàlla, du demee noonu.
Mais moom fu mu teg ni nga wax mu chiffre record yi mu annoncé?
Chiffre record yi moom, ku ko mën a wax, man D'accord uma ci.
kay.
Du ma ne daf koy nax, mais man Amy Ndiaye Gniby am naa droit ne man d'accord uma ci chiffre record yooyu mu wax.
Ndax condition yi nga gis ñu béyee ren?
Parce que man depuis 2008 maa ngi bay.
Mais ni may nattee production, moom laay nattee, te jàpp naa ne ñu bari noonu la ñuy nattee.
Nattee, waaw.
Ren moom, wax dëgg Yàlla, production bi demeewul noonu. Ba tax na war nañoo bàyyi xel ñi nga xam ne ñooy baykat nekk ci àll bi, waaye rawatina baykat bu ndaw bee ndaw a ndaw nga xam ne moom dooleem bëriwul. Nañuy faral bu ñuy jàppale ñu privilégié ñooñu nga xam ne seen doole bëriwul.
Mais bon yi tamit, bor yi.
Bor yi.
Fuñ ci toll, yow noo def ak say bor?
Waaw, man de samay bor, 2021 22 fay nañ ma ko. Mais 2022 23, 2023 24 ba léegi kenn fayaguñu ko.
Ci xibaar yi ñu dégg.
Waaw, dégg naa fi kay ñu wax ne ministre bi wax ne fay nañ bor yi, mais bor yi moom 2021 22 lañ fay, 2022 23 kenn fayaguñu ko, 23 24 kenn fayaguñu ko.
Boo waxee loolu, est-ce que du yow lañ tëb, mais say yenn naataango xëy na ñoom fay nañ leen?
Waaw, mën na nekk tamit. Mën na nekk tamit.
Mais tamit yow, ci xibaar ñi ngay liggéeyandool, jàpp nga ni 2 at yi nga wax kenn fayu leen.
23 24 lañ ñu fayagul. 23 24.
Moom la ñu fay.
Waaw, maanaam 23 24. Mooy bi 23 24. Mooy bi jàll. Ak bi ñu joxee nii bu mujj bi. Ñaari bor yoo xam ne fayaguñ.
Fayaguñ ko.
Waaw, man de fayaguñ ma ko, te jàpp naa ne xëy na mën naa am bu fekkee ne defuñ kumba am ndey ak kumba amul ndey, ñëpp la ñu war a mën a yemale. Waaye man de kenn fayagu ma, waaw.
Mu yemook jafe-jafe financement la ñuy war a la ñuy faral di wax ci yenn jigéen ñi ak ni ñuy wax assemblée bu bees bi, orientation yu bees yi ñu war a jël. Loo jàpp ci wàllu koom gi, noonu la ñu war a def ngir mu gën a ñoŋ, mais rawatina yéen ci jigéen ñi?
Waaw, gën a góorgóorlu ci réew mi te ñi jiite ñu am diplomatie boo xam ne dinañ am lu ñuy desal ci seen ay kàddu, parce que wax ju bëri day yàq, te réew dafa war a am loo xam ne dañ koy desal pour que ki nga xam ne dafa nekk ci biti, doon borom doole, nekk investisseur, war a mën a ñëw indi koom ci biir réew mi. Parce que gis nañ situation réew mi ni mu demee, dañuy wax tout le temps FMI du financer tant que 2025, juin 2025 jotul. Yeneen investisseurs yu bari nangu wuñ ñëw. Ñi nga xam ne ñoo yoroon chantier yi di tabax yépp a taxaw, tout est en arrêt. Loolu nag li ko waral mooy ñi jiite dafa am ay kàddu yoo xam ne ñu ngi koy génne te gënul ci suñum réew. Donc li am solo mooy ñu xoolaat bu baax. Avant de parler, il faut tourner la langue sept fois. Samay tubaab soriwul, mais yow mi nga xam ne yow la Yàlla def nga jiite réew mi, dafa war a am loo xam ne da nga koy desal pour que yeneen investisseurs yi ñeme Sénégal. Parce que dama doon gis sax ci ñi nga xam ne ñoo fi jaaroon, ku mel ne maam Ablaye Wade, bi mu dugg see daf ne réew mi Sénégal lépp lépp am na jàmm, lépp doy na, pour que rek mu mën a mu ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti bàyyi xel réew mi pour que mën a ñëw liggéey si. Loolu dafa am solo. Mais nekk ci réew, nekk njiitu réew wala nga nekk jiite gouvernement, te lu bëree bëree bëri da nga koy feeñal, nga di ko wax, foog ne njàmbaar la. Li mu war a xam fi mu toll nii moom, li mu war a xam mooy li fi nekk su fekkoon ne moo gën a sénégalais yi duñ ko fi jëlee. Li mu war a xam mooy sénégalais yi dañoo am yaakaar ci moom, bëgg ñu liggéeyal leen, bëgg Sénégal gi ñu doon dégg ñu déggaat ko feneen fu gën a kawe. Ndaw ñi nga xam ne ñoo sonnoon am jaaxle, seen xel dal, ñu nekk ci beneen relance économique. Loolu mooy li nga xam ne ñun sénégalais yi, rawatina ñun jigéen ñi, comme ni nga ko waxee, ñun ñi soxla financement, ñun ñi soxla liggéey, ñun ñi soxla suñuy doom nekk ci jàmm, réew mi nekk ci dal. Dañoo bëgg réew mi vraiment mu xoolaat ni nga xamee ne moom la koy gérer, rawatina ci kàddu yi.
Yow, accès à la terre, commune bi nga xam ni Yàlla def na yaay maire, naka nga ko gérer? Parce que justement jigéen ñi loolu lañ doon faral di kaas ne pour ñu am jot ci suuf si, financement jafe-jafe la naam, mais jot ci suuf si it beneen problème bu gën a magati la. Yow sa commune déjà yaa ngi béy, xëy na yaa daggal sa bopp moo tax amoo problème boobu, dam lay tooñ.
Man dagaluma sama bopp.
Mais noo def ak foncier beeg jigéen ñi pour mu gën a effectivement yéwén ci ñoom?
Waaw, loolu dama ciy félicité waale bu baax a baax. Am nañ benn projet boo xam ne dafay dugg ci gox yi ak goxaat yi, di dimbale jigéen ñi ci nan la ñuy def ba am suuf. Muy GIZ, di leen xamal yan processus la ñuy dox, yan canevas la ñuy teg pour mën a jot ci suuf si. Bu ñu doxee xam fi ñuy teg seen tànk, ñu dem ci maire bi, maire bi jàppale leen pour ñu am suuf. Mais suuf itam kenn du ko laaj ba pare ci laaj ko rek wala damaa war a am suuf rek ci noonu. Day fekk nga gëm ko. Gëm ne mbay mooy jàllale réew, te ñun am nañ suuf, am nañ naaj. Li ñu manqué lu bari mooy ndox.
Ndox mi, waaw.
Voilà, ak li nga xam ne moom mooy mécanisme bi. Su ko defee yow jigéen ji, bu fekkee ne gëm nga mbay, parce que mbay nag yombul, gëm-gëm la. Ndax man mi ngay wax ba tey jii may wax ak yow, Li ma am ci suuf loo xam ne maa ko moomal sama bopp bëriwul, waaye nag dëkk naa ak ñoo xam ne laabiir nañ, am nañ yéene ci kuy liggéey. Liggéeykat képp ku ko gis te bëgg lu baax, da nga koy jàppale. Man tool yi may bay, sëñ Sidi bu sëñ Abdou Lahad moo ma ko jox. Ci laay bay.
Abal la wala Loué?
Naam. Naam, abal la. Naam sax loola doyuma, parce que nag tamit boo bëggee bay gëm ko, lu la doy yombul, mais da ngay dem feneen ñu dagg luyee la nga bay. Parce que lu mu néew néew ci li may emblavé day mat ay 114 hectares.
Ah, yaa ngi ci 100.
Waaw, parce que damay def maïs, def naa maïs 31 hectares hybride. Def naa gerte 46 hectares, def naa sorgho 10 hectares, def naa mil 22 hectares. Lii ma lay wax du ay chiffres yoo xam ne dama koy tâtonner. Lii nga xam ne mooy DRDR bu Kaffrine, ñoom ñëw nañ, def nañ visite, contrôler nañ, xam nañ la nga xam ne moom laay def di ko emblavé pour que man damaa gëm mbay. 2008 ba léegi maa ngi bay, macha Allah. Mais xam naa ne mbay ak sàmm mooy suqali réew. Mais nag nañ jàppale, ñu ngi jàppale, nañ gën a dolli. Te bu ñuy jàppale aussi, ñu bàyyi xel baykat bu ndaw bi. Parce que di jàppale ñi am doole, bàyyi ñi amul doole, loolu moom du jëmale réew Amul sens.
Amul sens.
Ba bërki démb rek maa ngi félicité de passage ministère de l'éducation ak ministère de l'agriculture, le ministre de l'agriculture, parce que ak le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gis naa ne invité nañ sëriñ daara yi, jël nañ agriculture bi aussi intégré ko ci pour que jàppale sëriñ daara yi ci agriculture ak élevage. Mais ni ma ko déggee mooy dañoo bëgg a jàppale daara yu mag yi, bàyyi daara yu ndaw yi. Te daara yu mag yi, possibilité yi ñu am ak moyens yi ñu am, daara yu ndaw yi amuñ ko. Te boo bëggee nit ki mën a suqaleku, da nga koy jàppale ba nga xam ne moom dina mën a taxaw, bu dëgëree nga dem jàll ci keneen. Waaw, loolu maa ngi leen koy bàyyi loo xel.
Ma ni ko xibaaru marax yi dañ ñoo dab, xanaa looy tàggoo sénégalais yi rek?
Waaw, li may tàggoo sénégalais yi rek mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa diine yi, nañ gën a wàccewaat kaamil yi, ñaanal réew mi jàmm ak dal. Ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk réew mi tey, ñu góorgóorlu te xam ne duñ ñu ndaw, ñoom la Yàlla dénk réew mi, ñu xoolaat seeni kàddu, modéré ko. Ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kujje gi, ñu xam ne réew mi ñoo ko bokk, bu ci kenn ñaanal ñi fi nekk échec, parce que bu ñu échecgee, réew mi moo ciy perte. Te benn gaal gi ñun ñëpp ci dugg, nañ def wóor maam Abdou Aziz Sy Dabakh Malick, nañ gaal gi ñaan gaal gi mucc, ñun ñëpp ñu mucc. Su gaal gi mucculee, ñun ñëpp kenn du ci mucc. Kon ñoom nañ xam li ñu leen dénk lan la. Ñun ñi nekk ci kujje gi, ñu def ko positivement, ba bàyyi wax yu ñaaw yi ak jëf yu ñaaw yi. Kenn ku ci nekk di xool sa intérêt personnel, loolu amul sens. Ñi nga xam ne ñoom ñoo falu, nañ leen ñaanal jàmm te xam ne kenn ku nekk, man tey bi may nekk député, dañ faa jëlee Yaay Ndaw Diop def ma député Kaffrine. Kon tey suñ ma fa jëlee tegaat fa keneen, loolu dafa nekk lu war. Ëllëg, on est jeune, l'avenir est devant nous. Beneen bi ci topp mooy nous ne sommes pas nés pour être député tout le temps. Ñoo ngi nekkoon ci mbir di ca liggéey, Yàlla def ñu dem ci mission bi, jeex na, dañuy fexe ramper waat, demaat ci yeneen mission yu gën a kawe yooyu, parce que Sénégal yaatu na, tool bi yaatu na, kenn ku ne mën ngaa bay, bàyyi sa morom mu bay. Yal na Yàlla dolli jàmm ci réew mi. Maa ngi sant di gërëm sama borom kër monsieur Lo ak njabootam yëpp, di sant sénégalais yëpp, waaye di gërëm waa commune Gniby bi nga xam ne élection yii ñu romb muy élection yu xaw a doy waar. Li muy métti métti métti, li ñuy rëy rëy score, man sama commune muy Gniby, 21 villages yi ko composé yëpp jox nañ ma, ma am ndam loo xam ne ndam lu mucc ayib la. Maa ngi félicité aussi département Kaffrine, di ñaanal Sénégal yëpp.
Yow yaa ngi anticiper élection maire yi déjà.
Waaw, xam nga loolu moom laa lay wax. Affaire bi méttiwul. Soo gisee lu ci bëri muy métti, parce que nit ñi dañuy jël fal teg ko foo xam ne yeggu fa.
Yanu ko waay.
Yanu ko. Mais su fekkee ne tey man waa ñii bi ñoo ma joxoon ne ma yow yaay suñu maire, suñ demee ba élection locale egsi, dama naan leen bi ngeen may jox, maag équipe bi ma àndaloon fii la toll woon, exil naa ko fii, mandat bi jeex na, su ngeen ma joxaatee ma jël, su ngeen joxee keneen mu jël. Kenn ku nekk nekk ci li mu war a nekk. Suñ ko defee rek réew mi du metti, kenn du soxor, kenn du iñaan, kenn ku ne da ngay nekk ci li nga war a nekk.
Kon yow dëkk ba lañ la dàkkantale, mais pour mu mat kon ñuy wax Amy Ndiaye Gniby Lo.
Waaw, gis nga.
Ñu lay gërëm di la sant ci wuy si bi, di gërëm di sant ñi ñu àndaloon ci Soir d'info. Léegi léegi ñu dellu si waat mottali ak xibaaru marax yi ci kàttanu borom yi. Jërëjëf.
Jërëjëf.